Ñu gisee yenn yi rek, xam nañ ne dafa am fu mu jógee. Waaye pour waxtaan ci bés bi, ci nit ñu fi yebalee, mooy Ansaaru Diin, ñu doon séentu àjjuma jële passé, Yàlla def li ko neex ci sa tawat ak yaram. Lu mat 20 nit, yaakaar naa ne teewuñ fa, ci diggante góor ak jigéen. Ñu laajte mbooloo mi génne lañ génne ci ziyaara, jox la ko, ànd ak mbetteel ci ñoom lool, ndax dañoo bëggoon def benn bés boo xam ne dañuy oon ñëpp ñu ñëw, ñu toog ñoom ñëpp, ñu jàkkaarloog yow, am lu mu leen fàttali ci démb. Waaye Yàlla doxalee ko noonu. Bi nga xamee ne Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ibrahim Niass yónni na fi lettre fii ci dëkk bi ci loxo Mouhamed Ndiaye, fekk man ñëwoon naa Sénégal 2015, yàgg fa lool, def fa 9 mois. Moom mu dem fa, ñëw ànd ak lettre, indil ma ko. Lettre ba mu ñëwee, daanaka lam ci wax ci gàttal mooy liggéey leen. Liggéey boobu nag moo ñu nose ci ñu àndoo ne dañ takk dile liggéeyam fi, ndax boobu fekk na fi jamia bu ñëw Ansaaru Diin USA ci njiital Al Xuseynu Ba, ñu ciy doxal, mu mel ni lu taxaw. Waaye ba loolu jógee, dafa mel ni daf ñoo fàttali ne liggéey leen. Ñu nosee ci ne nañ tënk daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci Amérique yëpp, seet naka la ñuy àndee pour liggéey, mu jeextal loo xam ne dafay ñeel pays bi. Ci loolu, comme moom dafa tënk ba ci biir lettre ba nam ci bindee, def ne yemaletu ko Amérique, waaye daf ko def North Amérique yëpp. Ci boobu nag lañu am xalaat ne danañuy créer benn jamia bu ñuy waxee Janna. Ci niñ ko tëkkee mooy Jamiatu Ansaaru Diin North America. Biñ ko tënkee mu jox ñu Janna, di tur bu neex tamit, te ñëpp di ko sàkk, wala jullit yëpp moom la ñuy fuglu. Ci loolu nag ci la ñu liggéeyee ba lii ñëpp di ko gis ci taar, ci suñu àndoo, ci ziyaara, ci ànd bu njëkk ba Yàlla dimbale ñu, ñu am 16 millions, dem ba tey ñuy joxe 25 millions. Loolu taarab àndoo, loolu la Yàlla di wane ci loolu. Janna boobu nag, bi nga xamee ne ñëw nga, yaakaar naa ne suma rak Cheikh Mahi jox naa ko ay numéro, ne leen contacter leen, nga wax leen ne leen sa papa ñëw na, wér na ma ne seen xol dana sedd ci loolu. Def na ko itam ba mu jeextal. Janna boobu nag, ñoom ñoo jël hadiya joxe ko, jaarale ko ci ki nga xam ne moo doon seen jëwriñ te waroon nekk fii, muy Mansour Diassé, di président Ansaaru Diin. Waaye comme moom dafa tukki nekk Sénégal, mu jox ko vice président Ansaaru Diin ci dëkk bi, di Mouhamed Thiam mii nii. Waaye moom daf ne ma damay ànd ak yow, ñu ñëw ñu jox ko sëriñ bi, ndax taalibe yi jëriñu, ndax doom nga. Te dañoo wax ne kat nag wi bu bëggee ca meew ba, da ngay jël doom ji ndaw ji teg ci tànk yi, ndax mu bàyyi mu rëcc. Mu ne ma bu ma ko joxalee dana matale, waaye nga ànd ak man moo may gënal. Ma ne ko sant nga ma lu ma bëgg. Bi ma ñëwee wax ko ci jumaa ji, ñu rafetlu ko. Loolu moo ñu fi indi. Ne dañ la ko jox, tuuti na, waaye dollee ko ci say ordonnance rek la, ndax yow sa doole ëpp na lii sax ci biir. Loolu ci lañ ñëwee tey fii nii, tey sàkku ci yow nga ñaanal ñu Yàlla, Yàlla dëgëral ñu. Na bàyyi bëggee woon ak mbooloom ci àdduna, ku nekk bëgg nga ko, waaye damaa bëgg nga warlu ñu mu déparé ci Amérique. Li bàyyi bëgg ci Ansaaru Diin, man am naa yaqin ne boo ñu ñaanalee, fii lay tàmbalee ko te ñëpp danañu ci roy. Te gëm naa ne boo ko ñaanee Yàlla, heure bi Yàlla nangu na. Loolu ñu ngi koy sàkku ci yow, mooy suñu soxla bu njëkk. Kër ga nga xam ne ñëwoon nga fa, ñu la fa doon sàkku ñaan, nga ñaanal ñu Yàlla mu mottaliku ca construction bi. Yaakaar naa ne ku ko gisoon démb, boo ko gisee tey, sa xol dana sedd. Te loolu ci seen ñaan yi la. Yéen amalu leen seen bopp, tànnu leen fi ngeen di juddee, te kiñ leen jox, mu neex mu naqadi, moo fi nekkoon démb. Du ma wax tey de, waaye ba ëllëg moo fi nekk, muy Alaaji Ibrahima Niass. Kon ñu ngi taxaw di sàkku ci bunt boobu ñaan, te néeg bi yaakaar naa ne kenn du fi bàyyi tey ku dul yow. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla nag ci làmmiñi mbooloo mi, di wax Yàlla ne ko sa liggéey tàmbalee goo sax bay dem ba di ko utal keneen, mu may la wér, wér gu sax, te dooleel la, kàttanal la.
Balaa taalibe yi di la jox looy téye ci sa loxo, yal na la Yàlla wërsëgal a wërsëg woo xam ne ñoom ñooy jël si ceew nga leen di jox.
Amiin.
Loolu lañ lay ñaanal Yàlla. Ñu ngi gërëm nag mbooloo mi ñu àndat, muy Jimba Caam mii di magi taalibe yi, kii di Baye Kundul. Moom xam nga ko, moom suñ conseil la boo xam ne buñ bëggee jàddu toujours moom moo ñuy tegaat ci kaw yoon, ndax waa ngiij la te xam na fi muy teg mbiram. Mi ngi bokk ci daayira bu Njolofeen, ci Ansaaru Din Njolofeen. Saa yoo xamee ne ñu ngi laajte ziyaara, ñoom dañuy indi seen participation ci Ansaaru Din New York, ñu boole koog yeneen daayira yi, ñu teg ñun ñëpp indi ko Medina mu jëmmal. Imam Mohamed Ndiaye moom yaakaar naa du ma la ko présenté, moom ñu ngi koy gërëm moom itamit, ndax saa yu nekkee ci mbooloo, mbooloom diine, duñ yàpp bi benn yoon ci benn boor. Te yaakaar naa ne li nga xamee ne moom lañ xamee l'islam, muy téere bii nga xam ne moom la Yàlla wërsëgale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te dara gënu koo màgg. Te bàyyi nee na fekkut ci kaw àdduna, daf ne fekkut ci kaw àdduna ku ko gën a dégg. Fi la fekk bàyyam, ñu ne bàyyam a ko jàngal. Loolu ku am sa xaate daw dëgg rek, daw delluwaat rek, da ngay xam ne ci moom lañ ko wàcce woon. Te yaakaar naa ne yow mi ñu nettali siira yonent bi, li nga xam ci sa baay bi niroo na, waaye nag benn rek la. Bëgguñoo guddal wax wi, waxtu wi, ndax waxtu wi dafa xat te taalibe Tijaan amul jot ci àjjuma. Waaye toogaay bi yaakaar naa ne dara gënu koo yëkkatiku ci beneen forme tudd Yàlla. Man ci li ma dund, man lu ma xam. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla daal beneen yoon. Bëgguñoo guddal wax ci. Lii mooy hadiye bi nga xam ne janna di Jamiyatu Ansaaru Diin ci njiital Maahi Caam mi nga xam ne mi ngi ànd ak 10 président ci dëkk bi, ci dëkk yu fasantikoo. Mënoon nañu tudd lépp, tudd seen, waaye dafay guddal wax. Loolu daal mooy soxla si nga xam ne bokkoon na ci li ñu gën a tax ñëw fii nii pour gisante ak yow, te ni sooroon a gisante ak yow ca bés bu njëkk ba, ba bëggoon a ñëw ci hôpital ba ngànt am, bëgg a ñëwaat ci ëllëg sa ma war a liggéey, téléphoné Maahi mi, jotuma ko ba heure bi may jot fekk man ma liggéey. Àjjuma laay reposé, te bu ma noppalu ko bii bi ñëw du ma noppal. Looloo tax ma mel ni ko xat, waaye daane ko xatuñu. Et bëgg a tedd rek, te dundee suñ ñaq, ndax loolu la ñu suñu bàyyi digal. Foo dem na nga wàcce sa bopp, te am nañ yaqin ci ne boo jógee pour sa bopp rek Yàlla dina la dimbali. Loolu lañu jiital suñu kanam, moo tax yu bari sax feeñuwuñ ci. Ñuy sàkku nag ci yow nga ñaanal ñu Yàlla, ndax man xam naa sama baay, xam na fu mu am na fu mu la teg. Keroog bañ lay bàyyal Xadi te Imaam Asan doo ko jël, xam nañ ci lu bari, waaye jotaay bi mayoo ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Aleykum salaam.
Yes. Yes, yes, yes. Jërëjëf, jërëjëf, yes.
Alhamdulillah.
Waaw, kii 2000 dollars lañ ma jox, def ko ci enveloppe pour ma jox la ko. Comme mbooloo ko bokk, moom la ma fàttali. Ndax ñu xam.
Waaw.
Xam nga, waaw, fii nii àdduna dafa doy waar. Lëj ba nga xam ne daanaka looy def na leer. Bëggoon naa sax maa ngi ubbi ko seet ko mu gën a leer. Xam nga lu tax? Nekkul ci, mat na ko. Déedéet, parce que mbooloo la te 10 daayira lañ, te damaa bëgg ëllëg ñu ñeme maa yónni.
Kàddu gi la.
Du ne moom moo ko def ci enveloppe bi, man mi maa ko def ci enveloppe bi, sama wóoruma.
Waaye bàyyi ko, bàyyi ko.
Jël ko de, jël ko de. Ay, jazakallah. Sëñ bi mu ne baax na. Loolu la, bàyyi ci.
Waaw, xam na ko sax moom.
Jar ko.
Ñoom dara ump leen.
Sëñ bi ne baax na. English. Little bit English for my brother here. Yeah, it's very important.
You understand everything, right?
Yeah, man. Yeah.
It's okay.
We don't understand.
Just tell.
Waaw, mu ne pour ñu présenter la mbooloo mi ñu àndal. Baba Dianka moo nekk porte-parole Ansaarud-Din ci suñ biir. Fall moo amee affaire organisation bi. Te liggéey kër gi tamit ci loxoom lañ ko teg. Mu teg ko ci ñiy def construction. Kii mooy Xaasim Ñas, mu ne Ñas la sant. Yoruba la, waaye moom mooy trésorier bi. Ki den nag moom mooy Papa Diallo Thiam. Moom itamit ci magi conseiller yi la. Mamadou Thiam mi mooy vice président Ansaarud-Din. Babacar Diouf moom organisation bi moom ci lépp la nekk moom. Waaw.
Sant rek.
Ibrahima Ndaw moom suñu gan la.
Alhamdulillah.
Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax. Di ci Yonent bi. Sama bopp di leen ndokkeel.
Daje bi nga xam ne amul sikk ne Mawlana Cheikh Ibrahim kontaan na ci. Kontaan na mooy kontaan na mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy kontaan na Cheikh Ahmad Tidiane. Ndax ñoom lii rek lañ doon dox, lii rek lañ doon def ci xole nit ñi. Kon nag suñ toogee bi nga xam ne barab yu néew yi nga xam ne bàyyi agsi wu fa, ngeen ñëw agsi fa di dox rôle bi nga xam ne su fi bàyyi ñëwoon di def lu ëpp loolu. Alquran ak sunna rek la waxoon. Li Yonent waxoon ni bàyyi naa leen buum goo xam ne cat leen seen loxo, cat leen ci loxo Yàlla, su ngeen ko bàyyiwul du ngeen réer mukk. Ñu ne ko buum googu mooy kitaabullaahi wa sunnati rasuli alquran. Kon su ñëwee ngay mag ci kër Cheikh Ibrahim di daggiti resam ñëw toog fii, ah Cheikh Mamadou Ndiaye moom itam di sët bi di imam bi, nga xam ne kon yéen ñaar rek fu ngeen nekkoon mu doy. Waaw, lu ci nekk lu ci doon rek ziyaada la, lu zëmuma laa yéen zëma, ndax su ngeen ñëwee rek yëpp yi def na tëkkaamul. Ñu tànn, Yàlla tànnal ñu bis bi muy bisi àjjuma ci tàkkusaan bi nga xam ne moom mooy wasat bi nga xam ne Yàlla tuddee na ko saar, waaye waat na ci itam. Yonent wax na xayrul umuuri awsatuhaa, ñu ne julli juróom la, ñaari bëccëg ñaari guddi, tàkkusaan bi mooy wasat bi. Yooyu yëpp Yàlla tànnal ñu ko ci loo xam ne dafa mel ni sut fa la ci ñun, waaye Yàlla moo ko tànn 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 ba taajal ñu ko nii. Kon nag ñu ngi leen gërëm, di leen sant, di gën a am yaqin, di am xel mu dal. Waaw, boo xam ne su ñëwee xool ñu ne gan mën nga ko bañ a wax, mën nga ko, waaye bu fekkee kenn mënta tere mu xool. Waaw, bi ñu xoolee lii nag, man mashhad bi dara gënu ko rafet, dara gënu ko rafet ci Baay, dara gënu ko rafet ci taalibe Baay. Am ngeen muhimma boo xam ne muhimma bu rëy la, boo xam ne mooy da ngeen a wàcc, war a wàcc ci suuf nit ñi egg seen kaw, ndax ngeen àggale mission bi nga xam ne Baay moo leen tànn. Njabooti Baay bëri na, waaye yéen lañ tànn ngeen nekk fii di def dëkk réew mi nga xam ne daanaka moo ëpp ci réew yi, te doon mébéti Baay mu ñëw fi toj ko. Waaw, kenn ku ne jéem ca. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a ñëw nag bàyyi Medina, bàyyi xiyam yi nga xam ne amoon ngeen ko yëpp, ngeen bàyyi ko tànn ñëw nekk fii di def risaala boobu. Ma ne war jar ngeen a ndokkeel, jar ngeen a ñaanal. Seen àndoo rafet na, te lii taalibe Baay bu ko dégg dana kontaan, jullit bu ko dégg itam dana kontaan, képp ku dégg bëgg lu baax su gisee dana kontaan. Waaw, su ko defee nag kon yéen yéenay fidaaw bi nga xam ne léeg-léeg da ngeen wàcc seen bëgg-bëgg, wàcc seen intérêt, wàcc seen yëpp ngir masaalih umma bi nga xam ne mooy Cheikh Ibrahim, moom mooy seggit seggit bi nga xam ne moom moo ko jëmmal. Kon nag am na lu rëy loo xam ne leneen a ngi ñëw incha Allah. Moo tax na ngeen préparé pour amaana bi ngeen enu ko. Da ngeen dégg loolu naqari, da ngeen gis loolu naqari, da ngeen gis lu métti, da ngeen gis lu, waaye yéen ci kanam rek, ci kanam rek ngeen jëm incha Allah. Ñu ngi leen ñaan Yàlla, di leen nuyu, di leen ñaanal Yàlla. Te su ma demee mashhad bi, su ma demoon ba ñibbi te lii amu ko, kon defe naa dafa mel ni def ma dara. Kon nag defal ngeen ma lu rëy loo xam ne man puukare ci man la, waaye médaille bu ngeen ma ko tegal la, waaye nag ci yéen lay dellu. Yal na leen Yàlla dimbale. Yal na Yàlla dëgëral seen, waaw, yal na Yàlla dëgëral seen kii. Muy wax ne waa jënn, waaye jënn tur yi muy fay firi ci zaahir ak li muy firi ci baatin yëpp mbóot la. Loo xam ne dafa mel ni Yàlla ko tànnal boppam rek, jox ko Cheikh Ibrahima mu daal di ñëw. Aljanna mooy ñu ne ci àddina sax moom la ñuy sàkku ci àllaaxira. Kon nag jënn su fekkee ne dafa tënk Jamiyatu Ansaar Diin bu Amérique, ñu tënk ko ci baat yooyu, mu ñëw do aljanna. Loolu lu sant Yàlla, ñu ngi leen di gërëm kenn ku nekk, kenn ku nekk. Suñ mënoon kenn ku ne dañ dem ba ci yow ñu nuyu la, sant la, gërëm la. Waa ah ci
Mahi Thiam mooy seen mooy président bi ñëpp.
Ci njiital Cheikh Mahi Thiam. Dara du ci bees. Waaw, ci doomi dara du ci bees. Ndax Thiam Gaynde da Ansaar Diine ba cosaanoon ba nekk ca Baay kër la ci kër Kebe. Ñoom ñoo ko jiite woon. Kon nag démbay tey rek. Yàlla ñu Yàlla saxal ci.
Amiin.
Nga xam ne nee nañu bàyyi bañ suñ koy fekki. Duñ sëgg, duñ rus, duñ am kersa.
Allahumma.
Waaw.
Daayira boobu bañ koy sos bu njëkk, ñoom ñëpp, mboolem state yi foofu lañ seen dëkk lañ jógee ko ñëw fii New York. Am nañ fi journée lëmm boo xam ne kër baay gi lañ nekkoon di waxtaane ñu ngi def ba sos daayira bi. Loolu yàggoon na. Boobu Ousseynou moo ko jiitu, moo ko jiite woon. Gannaaw gi ba mu demee, dañoo jógee ko fii New York sosu ñaareel bi. Cheikh Baye moo ko jiite, ñu dem Washington, foofu lañ ko sosee. Ci lañ faree Mahi Thiam. Pour leeral la loolu. Kon maanaam taxaw na ñaari taxawaay bu njëkk bi. Al Ousseynou Ba moo ko jiite woon. Waaye am nañ bés lëmm. Nan la ñuy def ba organiser, ba taxawal mbooloom baay bi, dajale leen. Mboolem state yëpp ñuy mun di déggoo. Bu ziyaara jotee, bu gàmmu jotee, ñu mun di waxtaan. Fii lañ ko sosoon, yaakaar naa bu ma juumul 2009 la woon. Gannaaw bi nag muy dem di dem ba 2016 wala 2015 ñu sosaat ko sosu ñaareel bi ci Washington.
2017, 2018. 2018 la.
Ñu sosaat ko sosu ñaareel bi ci Washington. Ci njiital Cheikh Baye. Ci lañ jiitale Mahi Thiam.
Macha Allah.
Li ngay wax rek ne hasard amul fa Yàlla. Boobu président yëpp dañoo ñëw, ñu ne dañuy sos. Waaye Yàlla def man sama dalluwaay mooy kër Mahi Thiam. Ba ma demee Washington, mu fekkoon fi imam Cheikh Cissé. Dafa amoon benn jotaay bu mu fi doon def. Bañ ñëwee, bañ dajee bëgg a fal mbooloo mi, kuñ ne président nga bañ. Man leen nag ay mag bi ñu jógee ci ay dëkk, dawal 4 waxtu, 6 waxtu, ñëw ci barab ñuy te duñ am.
Leen di daw responsable.
Ma ne ko du nekk. Ci laa ne Mahi Thiam ne ko yow laay jël, tànn naa la nga nekk président Ansaaru Din te da nga koy jël. Xaatir bi ma ci am mooy ne ñun ñi fi toog ñun ñëpp, amu ci kenn koo xam ne baayam baay tudd na ko ci lettre bi ku du Ibrahima Thiam di sa baay. Na la loolu may fit nga jiite mbooloo mi, ñu topp sa gannaaw liggéeyal la. Mu jox ma sax charte ne ma 6 mois temporaire bañ dajewaat. Far feebar bi ñëw, boobu ba léegi moo nekk 2018 ba léegi. Kon mbir mi duur luñ ko jox, Yàlla ko ko jox. Te yaakaar naa ne mbiram bàyyi toujours dafay def te jëliyaat rek. Ca nam waxee ne Ibrahima Thiam gëm tuddoon, tuddaat na ko ci doomam fii Mahi Thiam, ndax maam Alaaji Abdoulaye dafa xam ne doom lan la, du moo maam, mu ne olof a ko yàq. Kon nag am nañ yaakaar ci moom ne intellectuel la, dafay jàngale fii ci Washington. Baayam jàngalekat la woon. Gis nga ni mu dikkaate ba ñëw. Yaakaar naa ne doon na sa baay ndem lu baax la. Ku nekk bëgg na ko, te ñun gis nañ ko ci yow it. Ndax bi ngay nekk professeur ci CEG Jalañ boobu maa ngi fay jàngee.
Man mi.
Waaye tey yow ci sa bopp tey jii nii mission Cheikh Ibrahima Niass ngay doxal tey ci àdduna bi. Te yaa ngi ciy nàmpatal say doom. Ndax wax naa ko maax yi mii ne ko maa ngi lay déglu sa xutba ci Faas ci tabaski gii paase, ca la fa jógee rek ñëw fii. Kon yaa ngi def sa mission. Yal na la ci Yàlla dimbale.
Amiin.
Te gën a dalal sa xel ci sam toppeef yépp nag. Waaw, ñu ngi jégal daal ci guddal bi waruñu, waaye xol bu sedd rek moo ñu wax loo.
Jërëjëf, kontaan naa, kontaan naa, amul ab wax dëgg Yàlla.
Yes.
Yonent mu ne ko defal teraanga, fexeel ba bu mu la gañee nga fay ko lu ko ëpp lu mu la def. Soo lottee ci loolu, bu mu la njëkk ci bunta ñaan Yàlla. Daal xam naa ne dama leen di ñaan Yàlla, waaye dama leen di bàyyi ak seen maam, seen sëriñ, seen xutba bi nga xam ne moom Mawlana Cheikh Ibrahim, ne ko soppe yaa ngi, doom yaa ngi nii, sa dëgg ci res yaa ngi nii, ñu ñëw fii ci réew mi nga xam ne lislaam tumuraanke woon na fi, waaye tax nañ tumuraanke woon. Waaw, naan ñu di ngeen def suñu xeebee itam, ñi nga xam ne ñooy suñu nawle xeebuñ ko.
Dëgg la.
Waaw, kër Baay fii lañ ko njëkk a tuddee ci boobu kër yi diine yi benn def ko ci. Waaw, ba tey la fa nekkoon ba léegi moo fi nekk. Yëf yi tuuti ak bëri rëy ci Yàlla la nekk. Ndax lu tuuti mën naa sell, Yàlla gërëm ko, lu bëri mën naa ñàkk sell, Yàlla du ko gërëm. Kon nag léegi si Alquran di wax ne wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuuna. Ngeen di encouragé ne leen nii la leen amaam, continuer leen, incha Allah di ngeen gis yokku. Waaye yal na leen Yàlla may wér ak kattan ba ngeen gis seen meññeeti liggéey ne li ngeen liggéey fii Yàlla nangu na ko, waaye góor Yàlla yëpp nangu nañ ko itam.
Amiin.
Allahumma.
Wa zalika zalika.
Dañuy mbooloo maa ngi ñuy xaar ci.
Ñu ngi xaar ci, incha Allah, incha Allah.
Amiin ya rabbi.
أعوذ
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد.